Màggal juddug yonent bi, Sëriñ Bamba ne mawliduhu juddoom muazzamun lu ñu màggal la.
Mubarakun muhtaramun.
Am na benn waay bu ñu wax Maliku Misfar saaxibu Irbil. Laata Alaaji Malik di màggal yonent bi, moom ci taabixuuna yi la bokk. Moom daan na gàmmu. Gàmmu gi mu njëkk a def ñàkk na ci lu mat 3 millions, parce que 6000 dirham la ñu wax. Boo ko fi évaluer war na àgg 3 millions. Def na ko ci boobu jamono ngir màggal juddug rasulillahi.
Mubarakun muhtaramun.
Sëñ Bamba ne guddik yonent bi lu ñu barkeel la. Ñaari nit la woon, Alaaji Malik ak maam Alaaji Rawaan Ngom. Tey xoolal ni mu mel, xoolal Alaaji Cheikh Seck, ñaata nit a fi am kër? Kër goo dem da ngay defe ni Sénégal yépp kër gii la ñu nekk. Juddug yonent bi moo barkeel. Sëñ Bamba ne booy ñu ngi lay jàngal lu baax, yàlla na nga doon mag ci barke rasulillahi. Sëñ Bamba ne màggal juddug yonent bi lu war la.
Ala zawi taxaddumi.
Xanaa xamoo ni gaa yu jiitu dañu daan màggal rasulillahi.
Tazimu bi sunnati.
Suñu borom bi di Yàlla mu nga toog di màggal yonent bi. Sëñ Bamba nee na màggal ko ci sunna.
Yaxuduna lil jannati.
Sëñ Bamba ne loolu dafay yóbbu aljana.
Bi minnati.
Sëñ Bamba nee na ku bëgg li nga yor dolleeku del màggal rasulillahi.
Muxlisul muazzami.
Stop, ma firi benn wayu Xilaatu Dahab, joxe kàddu gi. Maam Alaaji Malik jël rasulillahi. Alaaji Samba, li lay wax ni Maodo bokku ci fanweeri buntam yi, buntu bu njëkk bi mu ngi ko def ci ni Yàlla sose mbindéef yi. Buntu ñaareel bi mu wax la ci baayi nabi. Buntu ñetteel bi mu wax la ci yaayi nabi ak ay maamam yu jigéen. Buntu ñeenteel bi Alaaji Malik indil la problème mu ñay ya. Buntu juróomeel bi Alaaji Malik wax la ku mas a gouverner Makkatal Mukarrama. Buntu juróom benneel bi Alaaji Malik indil la kera ba Abdoulaye di denc soxna muy Amina ak juddug yonent Yàlla Muhammad. Buntu juróom ñaareel bi maam Alaaji Malik indil la kera ba Amina faatoo. Buntu juróom ñetteel bi maam Alaaji Malik indil la kera bi nabi di jël Khadija. Buntu juróom ñeenteel bi Maodo indil la kera bi wax yu gi di wàcc. Buntu fukkeel bi Maodo indil la ña doon saboote rasulillahi. Mu des 20 kër Alaaji Maas laa koy àggalee. Ma laaj maam Alaaji Malik mu ni ma buntu 20 ba ak juróom-ñaar foofu laa soxla. Ma ni ko Maodo lool lan la? Haaji Malik ni ma wa waajibun.
Waajibun.
Aywa
hadi mahabbatu
Ay jigéen ñi yéen a baax. Ah, am na fi de, am na fi. Ku ju baax ja nekk France di Mama Ndeela moo la ko jox. Mama Ndeela xam nga mooy sama soxna sa ca France. Yàlla na ko Yàlla may wér. Moo tax kii dama koy ber bu may dem yóbbaale ko ni ko ñoo ko bokk. Yàlla bu leen ko ñàkkati. Moo tax gis nga gàmmu ba ma demee Ndar di gàmmu, gàmmu ga sunnaa lool. Ñu takk góor ñi, takk jigéen ñi, jël ma dugal ma ca góor ña, man leen tekki leen ma dugal ma ca jigéen ña baa ma ñibbi. Xoola góor ñi ni ñu toogee, ñoom bañ nañ ko ba léegi filmer sax nag la ñu jël. Saa boo gisee seen jotaay amet jotaayu góor yi kese, laajal ku dee ku ñuy waajal la. Yal na leen Yàlla fay. Ma nuyu délégation yi ak si firi firi way wii rek joxe micro bi. Sàll tal bu leen seet lu mu tere bàyyi leen. Wax naa ko ci benn gàmmu ca Ñooro. Damay firi ba mu yàgg may firi buntu bii laa doon firi kera. Ma ni leen yonent bi rek la Yàlla may, même bu la digalee lu lay lor boo ko deful am bàkkaar. May joxe misaal de, xam nga léeg-léeg misaal mi day xaw a dof, doo ko tey. Ma ñëw ni leen yonent bi rek la Yàlla mayoon tey bu ñëwoon fii amet daat ni na ku ne mbëkk ki nga dendal, noona ku ne mbëkk poto bi ci sa wet, ku mbëkk am tiyaaba, ku mbëkkul am bàkkaar. Xoola benn waaye damay wax loolu daaneelu ma rek mu jóg di mbëkk poto bi. Gaa yi di téye waa ji dëgër di mbëkk rek. Far Yàlla jox ma inspiration, ma ni yonent bi daal ku ko bëgg bàyyil poto bi ngay mbëkk Yàlla fay la. Waa ji ni loolooy maanaam jàmmaam de. Billaahi moom rek a ko am. Am na gaa yoo xam ni, am na gaa yoo xam ni Topp leen musiba la. Buñ la digalee, xoolal liñ la digal baax naam baaxul. Léeg-léeg ñu dugal la loo xam ne fa mu la yóbbu baaxul. Mais Yàlla ne yonent Yàlla Muhammad nag, ku dul moom lu mu la digal settantalal, mais nabi nag lu mu la digal defal 100%, lu mu la tere bàyyil. Bu ñaareel bi mooy mahabbatuhu, bëgg ba bëgg jeex. Booy Yàlla na ngay mag, bëgg ba bëgg jeex. Maam Alaaji Malik ne bi ci gën mooy bëgg Sayyidina Muhammad, ndax dafa war. Mooy yaay booy yonent bi fu ngeen ko def? Yaa da foo def yonent bi? Sama papa Cheikh nag kon fu muy ne moom dag ma naan yonent bee koy uuf. Boo defee fii yonent bi, jël Alaaji bi, yonent bi uuf ko. Cheikhuna Tijaani, yonent bi uuf ko. Yonent bi daal mooy uuf ku baax ku ne rek, yonent bee lay uuf. Mahabbatu, xoolal yonent bi daa toog, Omar Ibnul Xattaab ñëw, Alaaji Maara di xool yonent bi ba yàgg bët yi taa. Yonent bi ni ko: maa bika yaa Umaru? Moo lu ne ci yow Omar? Lan la? Lu la dal? Lu la dal? Omar xool ko ba ko yàgg ni ko: xubbuka yaa rasulallah, bëgg la rek. Billahi li may yëg ci yow, yow gannaaw sama ndey ak sama baay ak sama jëmm ji, yaa ma gënal ñépp yow sayyidina Muhammad. Nabi ni ko: Omar, des na sa mbëggeel ci man, des na, demal. Omar dem. Xam nga mbëggeel dañu koy suuxat. Omar di suuxat mbëggeelam, di defaraat mbëggeelam ci yonent bi ba yëg lu mu yëgul woon. Ñëw ci yonent bi, xool ko, bët yi taa. Nabi ni ko: maa bika yaa Umar? Lan la, lan la, lu la dal, lu la dal? Omar xool ko ba muy yàgg ni ko: yaa rasulallahi, xubbuka, bëgg la rek. Moment bii may wax ak yow, billaahi gannaaw sama jëmm ji, yaa ma gënal ñëpp, yaa ma gënal lépp. Sama ndey ak sama baay sax, yonent bi, yaa ma leen gënal. Li may yëg ci yow yëguma ko ci ndey ak baay. Gannaaw sama jëmm yaa ma gënal ñëpp yow rasulillahi. Nabi ni ko: Omar, des na, dellul. Omar dellu roosewaat, càmbaraat mbëggeelam ba mbëggeel gi dolli si. Bi yoon bi mbëggeel gi dolli ko, dafa ñëw jàkkaarloog yonent bi, rangoo ñi tuuru. Yonent bi ni ko: maa yubkiika yaa Umaru? Li ngay jooy lan la? Lu lay jooyloo lan la? Omar xool ko ni ko: xubbuka yaa rasulallah, bëgg la rek laay jooy. Dama dem ba mënatuma téye sama bopp bu ma jàkkaarloog yow rasulillahi. Billahi wallahi tallahi, giñ naa ko ci Yàlla ni li may yëg ci yow, billahi yaa ma gënal sama jëmm ji. Bu dara ñëwoon di rey, dama naan na ma rey te bàyyi la fi. Bu dara ñëwoon di gaañ, dama naan na ma gaañ te bàyyi la fi. Yaa ma gënal ñépp yow sayyiduna Muhammad. Nabi ni ko: al aana yaa Umaru, yaa ngi may doog a bëgg. Waaye Omar, yëgal ni nag man ahabbani kaana ma'i fil janna, ku ma bëgg ëllëg maag yow ay ànd dem aljana. Yal nañ ko Yàlla defal.
وبطال المذنبين نجاة.
Maa ngi daaneel. Yéen ñi bëgg yonent bi, seen affaire baax na. Alaaji Abdul Aziz da baax ne Yàlla ne xubbu Taaha. Maam Abdou ne ku bëgg Taaha najaatul mucc la lil musnibiina ñee borom bàkkaar yi. Boo mënu la bañ a def bàkkaar daal, fexeel ba bëgg yonent bi. Xamoo ni bëgg yonent bi du la bàyyeeg bàkkaar.
وأمان من هول اليوم اللقاء.
Maam Abdou ne xanaa xamoo ni bëgg yonent bi assurance la yawmal qiyaam. Nit dina ni tëll yem ci ndeyam ak baayam daw. Alaaji Abdul Aziz Dabakh ne tiitaange yooyu ngay dégg yawmal qiyaam, ñi bëgg yonent bi bokkuñu ci ñoom, dañuy am sécurité.
الحمد لله إن حب النبي.
Maam Abdou ne sa dëgg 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 daal bëgg yonent Yàlla Muhammad.
خالط لحمي.
Maam Abdou ne sama deret, sama yara, sama yàpp yaram, sama yàpp yaram, xoolal vitamine bi ci ne mooy bëgg Sayyidina Muhammad.
عظامي.
Maam Abdou ne sama yax yi, sama yax yi bokk na ci li ko dëgëral mooy dafa jaxasoog bëgg Sayyidina Muhammad.
دم دون ريائي.
Maam Abdou nee na sama deret, man Abdoul Aziz Dabakh, sama deret xool nañu ko waaye mu ngi jaxasoo ak bëgg Sayyidina Muhammad.
هذا شيخي.
Ooja.
هذا شيخي.
Ku ne ci tant bi te bëgg fekke déwén daga naan sallallahu alayhi wa sallam.
صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu alayhi wa sallam.
صلى الله عليه وسلم.
Gi laa bëgg muy riir ak sallallahu alayhi wa sallam. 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 Ahmed, sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam. Damay bañ dugg ci tànt yóbbu sarax si, yóbbu tiyaaba ji. Moo tax bu ma duggee ci tànt, damay fexe nit ñi yóbbaale lu gën a bari ci tiyaaba. Te nabi moo ni ku julli ci man benn yoon, sallallahu alayhi wa sallam, benn yoon, Yàlla julli ci yow 10 yoon. Ku julli ci man 10 yoon, Yàlla julli ci yow 100 yoon. Te ku Yàlla julli ci yow 100 yoon, sa yaram araam na safara. Ma ni kon koo xam ni wax nga ko 10 yoon yi ma ko wax, sa yaram araam na safara. Yal nañ ko Yàlla defal. Maam Abdou nee na sama cofeel yëngatu na. Li ko yëngal mooy bëgg ngën ji mindeef. Maam Abdou nee na kooko feeñal ñeewante. Maam Abdou nee na kooko gën a tedd way tedd yi. Ñi Yàlla yónni 313 lañu seen sang rasulillahi. Mboolem ñi naan allahu akbar di ruko, maam Abdou nee na seen sang rasulillahi. Mboolem ñi jël seen jëdi teg ci suuf di sujjoot seen sang rasulillahi. Yàlla nañu fekke déwén. Mbokk yi, li ñuy def nii sax day du suñu aada, waaye Alaaji Maara, Alaaji Lamin, maa ngi leen di jéggalu bu baax a baax. Cheikh mii dañ ko mënul fay, damay bañ a jàppanteeg moom, moo tax duma koy gërëm ci mbooloo di détaillé. Waaye nag xanaa sañ naa koo ñaanal moom li mu def ci daara ji, li muy def ci daara ji, li mu mujjee def matagul semaine. Moom xam na, man xam naa, Yàlla xam na. Yàlla na ko Yàlla fay. Lii rek moo tax, lii rek moo tax li wolof naan koo xamul noo koy def na mu la defa tax. Yàlla nañu ko Yàlla fayal, Yàlla na Yàlla yokk fanam. Wax naa ni réew mi am na ñoo xam ne dañoo war a am wér yàgg fi. Am na ñoo xam ne bu ñu amee kenn du sonn, mais am na ñoo xam ni bu ñu ñàkkulit nañu am lu yem ci ñoom, ndaxte bu ñu amee seen yoon ci kenn. Waaye moom Yàlla boole na ko ci ñi nga xam ni koo gis bëgg naa doon taalibe, taalibe boo gisit bëgg naa xaritoo ak Alaaji Cheikh Seck. Waaye nag ñu ñaanal Yàlla soxnaam, ndax waraa kulli rajulin azimin imraatun azima. Bu Cheikh doon xàcc, Aadama di wàññi, kon du sotti. Waaye Cheikh lu mu xàcc, Aadama xeeb na ko. Bu Cheikh xàccee ni tuyu, Aada ni ko dollil. Bu Cheikh nee tuyu, Aadama xët. Cheikh ni tuyu, Aadama xët ci lu baax. Kon nag ñii Yàlla nañ fi yàgg te wér ci barke Rasulillahi. Aada, sama papa Cheikh ne Yàlla na nga fi yàgg. Aada, sama papa Cheikh ne njaboot gi Yàlla na leen Yàlla barkeel.
Mam geno Ndofane o sereer mamo jëlu inchallahu taala. Alhamdulillah. Góorgóorlu yo rek o xij na roog a dimle ong. Dañ ko doon laaj mu nekk séeréeru siin, moom lañ ko doon. Wallahi sant Yàlla. Mara sëñ Sàmba li sant Yàlla. Képp koo xam ne fekk nga kuy tuub di dugg ci lislaam, walla nga fekk jimaa ju ñu defar di ko ubbi, am nga yoolu 40 julli yu Yàlla nangu. Kon bu tuddee baati seede yi rek, kenn ku ne am nga yoolu 40 julli yu Yàlla nangu. Mu ngi ci téere bu ñuy wax al lu'lu wal marjaan. Dik nahik betik beta foleng beta daq beta na xaq xar ba xay xar bo xay fa nahik xar bo xay fa betik. Bismillah. Takallam. Ash ash takallam ash waxal. Hadu hadu an laa ilaha illa allahu wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Laa ilaha illallah. Ashhadu an laa ilaha illa allahu wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi. Ashhadu an laa ilaha illa allahu wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi. Kon tudd na baati seede yi. Kon bis naka tey nekk na jullit, benn bàkkaar amatul ci moom. Mu ngi mel ni kuy door a judd ci biiru ndeyam. Képp koo xam ne fekk nga lii, gëmal ne am nga yoolu 40 julli Yàlla nangu. Nu ngi koy jox turam nag, nee na ki mu bëgg ñu tudde ko ko Roxee Njaay, yaayu sëñ Babacar Sy. Laa ilaha, gaa yi jóg leen taxawaay, jóg leen taxaw. Laa ilaha illa, toog leen. Andi leen ngeen bégal ko, bégal ko, bégal leen ko. Waaw kay. Xawaat na ko.
Lépp na ko jël.
Laa ilaha illallah. Tafsir liñ ko joxoon lépp joxe na ko. Nee na naka ndaw si jël na jël lépp. Yàlla dina la fay de. Wallahi, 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 wallahi. Laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah. Laa ilaha. Bokk yi, nu ngi leen di nuyu, kenn ku ne ci turam ak santam. Ñu di leen nuyu ci suñu turu mag ji di Mouhamadou Seck ak mbooleem ñi nu àndal, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Nu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar ci bis bu màgg bu rëy bi. Yàlla nañ ko yàgg daje, yàlla nañ ko yàgg daje, yàlla nañ ko yàgg daje, kenn bañ a manqué. Fa tabaarakallaahu, Cheikh, Yàlla defal na la chance bu rëy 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 boo xam ni kenn kenn xamul nu mu day. Képp ku fi toog rek am nga chance, am ci chance boobu. Ku mu fekkul woon sa lislaam dëgër, yàlla na dëgër. Ku mu fekkoon sa lislaam dëgërul, yàlla na dëgër. Ku mu fekkoon sa lislaam dëgër, yàlla na gën a dëgër. Kenn ku ne ci noonu ku ko fekke, yàlla na sa kefeel ci yonent bi yokku. Fa tabaarakallaahu ahsanu xaaliqiin. Kon sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Moom séeréeru siin la. Nee na yàgg naa bëgg tuub. Bi mu tuubee ba noppi nag, dama ko ni dugg nga ci lu baax. Ma ne ko góor-góorlu yow rek, o xiij na roog a dimle ong. Góor-góorlul, boo góorgóorloo Yàlla dimbale la. Mu commencé jooy. Waaw. Kon fa tabarakallahu ahsanu xaaliqiin, boo waxee ak moom ci làngam day gën a dëgër, gën a sopp, gën a bëgg li muy def. Mbokk yi, man 20 minutes laay wax, 20 minutes. Maa ngi ci 25 moins 20 ma joxe rajo bi. Ah, mbokk yi, salaamualeykum wa rahmatullah. Ah, kon mbokk yi, nu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Fii ay bokk fi daje ak ay xarit ak ay dëkkandoo ak ay wëllëre. Ci bokk yi, gannaaw Mouhamadou Seck, ñu ngi ciy jiital colonel Habib. Li Seex doon ci nun, moom la doon ci nun. Fa tabaarakallah ahsanu xaaliqiin. Bu nu ñëwee fekk ko fi, dañuy kontaan. Bu fekkee ne dañu ko fee jiit, mu fekk nu fi, dañuy kontaan. Fa tabaarakallaahu, bu nu gisee soxnaam fii di Salimata, dañuy kontaan, ndax dana fi fekk soxna Seex. Doom yi Seex jur ñu ngi fi, doom yi ay rakkam ak i magam jur ñu ngi fi. Loolu ak yaatoom ak ak yaatalam moo ko waral. Adama Ndaw, lu Seex andi mu defar ko, lu Seex andi mu séddale ko, gën jaa rafeti séddale. Kon nu ngi leen di ñaanal yéen ñaar ak képp ku leen kii ne yàlla na ngeen fi bokk yàgg.
Nu yàggandoo fi ak yéen. Nu ngi nuyu bu baax a baax kilifa yi fi teew, di ci jiital général Abdoulaye Fall, haut commandant de la gendarmerie, gardien de la justice militaire. Nu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko ziyaara, muy suñu xarit, di suñu wëllëre. Ki ñu boole ak moom nag mooy Mamadou Seck mi ak Moussa Ndoye. Nu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu suñu bokki woykat yi. Yal na Yàlla taxawu leen, Yàlla bu leen att, Yàlla bu leen suul. Bokk yi, li may wax moo di ni nga xam ne moom la mbokk mi wax léegi di Tafsir Abdourahman, li mu ne Makka daawuñu gàmmu. Bu jëkkoon ku ne dañu gàmmu dañu lay tëj, léegi ku ne ti gàmmu bidaa la, dañu lay tëj. Loolu am na. Arabie Saoudite masuñoo gàmmu, ndax yonent bi dund na ba dem gàmmuwul, nekk na Makka gàmmuwul, nekk na Medina gàmmuwul. Moom bu gàmmu woon nag day nekk tazkiyatu nafsi, oo nit ñi ba noppi di tàgg sa bopp, maa leen gën, sama baay gën seen baay, sama ndey gën seen ndey. Moom mënu koo wax. Waaye ki jëkk gàmmu ci kaw suuf mu ngi dëkk Irak, ñu di ko wax al malikul muzaffar. Irakien la, moo jëkk gàmmu. Mooy jàng alxuraan di ko seet, di seet ku baax ni muy mel, ku baax li mu war a def, ba yàgg mu ne kii daal li ko Yàlla y tudd ci alxuraan ak ni mu koy tudde, bi mu ñëwee ba agsi ci wa innaka laala xuluqin, yaa am jikko ji gën a rëy, gën a rafet, ma gën a kontaan ci jikko jooju, jikko ji gën a rëy mu ngi ci yow. Mu ne kii daal foog danaa ko màggal. Mu seet bis bi mu juddoo, muy bis bi Alaaji Malik tànn, mu rey gëléem, rey nag, rey xar, rey bëy, rey ganaar, rey ay banjoli, rey ay naat, defar ko ba mu baax, oo ñépp, ku mu bokkal ak ku mu bokkul, ne leen kaay leen nu tagg rasulullahi. Ni mu ko doon defee ca boobu jamono, dañuy julli geeyo ba noppi tàmbali di tagg yonent bi, ta bu amee 2 heures de temps ñu daal di taxaw, arrêté, lekk, naan, une demi-heure, continué waat ba ñu nodd fajar. Almaliku muzaffar moomu nag, ba mu fi jógee la ko nit ñi di toppandoo. Makka ay wahabit lañu, ñoom gàmmuwuñu. Waaye ñi fi nekk tey di Salman Ben Abdul Aziz, Saoud mooy maamam. Saoud moom mooy ki nga xam ne kii moom Arabie Saoudite, ñu di ko wax Saoud, ñu naan alu Saoud, waa kër Saoud. Saoud moomu nag taawam mu ngi tudd Abdul Aziz. Abdul Aziz moomu nag moo bari ay doom. Am na doom bu ñuy wax Faysal, am na doom bu ñuy wax Khalid, am na doom bu ñuy wax Fahdu, am na doom bu ñuy wax Abdallah. Abdallah mii bi Abdul Saoud gaañoo, Abdul Aziz moo ko remplacé, mooy doomam, taawam. Bi Abdul Aziz gaañoo, Abdallah moo ko, Khalid moo ko remplacé. Bi Khalid gaañoo, Fahdu moo ko remplacé. Bi Fahdu gaañoo, Abdallah moo ko remplacé. Abdallah nag bi mu gaañoo, ki waroon na falu moo doon gouverneur u Màkk, mu ngi tudd Majid. Yàlla dogal mu faatu. Gannaaw Majid, ki toppoon ci moom mu ngi tuddoon Sultan Ben Abdul Aziz, moo doon ministre de la défense et de l'aviation civile. Yàlla dogal moom mu gaañu, ñu daal di jël Salman mi fal ko. Salman moo doon gouverneur u Riyad, doon na ko 30 ans moom Salman. Moom nag bi mu ñëwee di seet, di seet, di seet, di seet, di seet ba gis li ñu gis ci wàllu kële la mu gisoon di al malikul muzaffar, mu ne: "Ah, ndeke nun dañuy caaxaan, man day dinaa gàmmu." Moom Salman mi fi nekk nii, man dinaa gàmmu. Lanu doon bañ, samay maam daawu ñu ko def ak samay baay, man dinaa ko def. Ñu daal di koy annoncé lu mat weer, ne weer wi ñëw daañu gàmmu. Ñu naan gàmmu, danañu gàmmu, danaa gàmmu ci Medina fa yonent bi juddoo woon. Première gàmmu ko foofu la ko defee. Mu ñëw, ministère yi, gouverneur yi, ñëpp ñëw. Te xam ngeen ne Arabie Saoudite dafa rëy. Diggante Jidda, capitale économie bi, ak Riyad mu ngi nekk 1300 kilomètres. Waaye def ne kenn ku ne foo nekk na nga ñëw. Nit ñi li ñu gën a xam ci Màkka mooy Jidda ak Medina. Loolu lañ gën a xam, Jidda, Medina, Màkka. Ndax fii da nga fay aje, fii da ngay siyaare, fii da nga fay jënde. Waaye Màkka dafa rëy, genn wàllu Europe daanaka boo ko daggee Màkka moo ko ëpp. Boo ñetti dëkk yooyu rek la ñu xam, defe ne mooy déedéet. Màkka dafa am région, Jidda am région, Riyad am région, Taïf région la, Burayda région la, Dammam région la, Kanka région la, Ibaha région la, Tabuk région la, Dahran région la, Dammam région la. Yëpp ay région la yoo xam ni benn région bu ci ne day na ni cinq fois Dakar. Ba mu oowee ñëpp ñu ñëw, mu gàmmu andi jikko yonent bi. Keroog nii ngeen di daanoo nii nan la naar yi doon daanoo, di ñii di yuuxu, ñii di kii. Mu ne am na nu retard ab seekal ku day nii nu du ko réere bañ ko kii. Foofu la ñu commencé. Léegi dañ keroog la def benn décret ne bu jëkkoon ku ne gàmmu bi dañ lay jàpp tëj la, waaye léegi ku neeti gàmmu bi daal la ñu ñëf la ci kaso bi. Ku neeti gàmmu bi daal la ñu def la ci kaso bi. Moom nu Yàlla dajaloon nag Seydi Hadji Malick. Alaaji Malick jëkku fi. Am na ñu fi fekkoon ñuy jàngale, am na ñu fi fekkoon ñuy firil nit ñi. Waaye Alaaji Malick bi mu ñëwee ci Sénégal, li mu fi jàngale ak ñi mu fi jàngale ak li mu fi def ci diine, ku ko ne woon rocceet, li fiy des du bari. Guddi Alaaji Malick dafa jaaxal tubaab yi. Moom fu ñu jaar mu njuuy leen, du wax du ci boole coow, waaye kurusam googu ci la dume tubaab yi. Fi may jeexale mooy bi nga xamee ne defar na sewe bi ci Maginot. Boo génnee ci Seydi Hadji Malick, mel ni ku jëm maison Cometa, am na benn kër mu ne ci angle bi. Tubaab bi fi dëkkoon mu ngi tuddoon Pierre Grosse. Pierre Grosse, sa wasifa bi ñu njëkk a wasifa ci Seydi Hadji Malick, dafa ñëw taxaw ci bunt bi, ñu toll ci laa ilaaha, mun a tun sa mère la, tinu sa mère, ah, léegi na Allah Allah, allez fóotale camp. Gaa yi dem wax ko Seydi Hadji Malick, mu ne aha, waaw, baax na. Mu toog ba waxtu wam ko waxee woon, moom Pierre Grosse, am lu ko tiim di ko ñëf ay ceinture tar, mu naan non, c'est pas possible, non. Yar yi dal fu benn karawaas dal, simis bi na tereet ba yàgg, mu génn ànd ak semis bi dese culotte, ñëwaat ci buntu jimaa ji taxaw naan wee Malick, wee Malick, anam Alaaji Malick, wee Malick, c'est pas yar yaa ngi dal de, ñu di ko dóor ay yar ci buntu see Alaaji Malick. Dañ ko yenu yóbbu ko Tiwaawan. Ba mu demee mu daje góor gi, daf ko xool rek naka demal ñibbi, laalu ko, demal ñibbi. Mu lo bit bët yooyu moom la hypnotisé mu dem. Alaaji Malick kenn du moom, kenn du moom. Temps bi dafa xat, dama ci am, mais kon Cheikh, jërëjëf, yal na Yàlla fi. Est-ce que tuyaaba ji nga am ci jàkk yi ñuy wax ak nangam, tuyaaba yi tey jii ko ëpp fuuf fuuf. Loolu rek mën nañ ci détaillé lu mat 45 minutes ci ko tugg ci lislaam. La la ko may nag mooy ñi nekk fii ñëpp, ku ne amoon nga foo dal, boo dalul woon fi dal fa leen. Waaye teraanga jeeg tatagal geeg baax gi ak li aadamay daj ak ni muy def ak nit ñi moo tax ñëpp sawar. Loolu moo tax Yàlla xéewal la kenn ñëw tuub fii. Waaw, moo tax ma doon waxanteeg moom ci làngam. Waaw, loolu nag dara taxalu Yàlla ci àll bi rek. Bi may jàng Kokki, dañ ma booleeg benn séeréer mu nekk tuubeen bu bees, mu ñàkk xel. Sëñ bi boole ma ak moom ne ma dee ko sax. Ma ne ko Ibrahima, man nañ la booleel ma di la sa, mais dama lay jàng. Mu ne ma nga di ma jàng. Mu ne ma lu ma lay jàngal? Ma ne ko bu ma la jàngalee leçon alxuraan, ñu wàññi ko muy 40 baat, nga jox ma 40 baat ci séeréer. Noonu laa demee ba di ci sax wax sama soxla. Bu ma demee këram da ngay def ne fa laay juddoo. Nit dafay farlu, waaye yàcc baaxul. Nit day farlu, dee leen ba noppi seeni doom bu ñuy jàng ngeen di leen dimbali. Xam-xam àddina, xam-xam moo ko téye. Alaaji Malick, ba muy dóor ko yar yooyu Pierre Goros, boo xamoon ne yar yooyu dina ko dal kon du kii. Alaaji Birahim Diop boobu mu ebaloon Ndar ne ko toog fa, day def bu dimanche ñu am ñu koy romb yor seen téere di jàngi. Nekkee gouverneur mu ngi taxaw ci balcon bi di leen xool, ne waaw, ñiy jaar fii mel na lu ñu yenn, fan lañ jëm? Ñu ne ko dañuy jàng ci Birahim Diop. Muy xool ñuy dem ba ay 10 heures, mu ne ñii depuis 9 heures moins ñu ngi romb, Birahim Diop fan la ne? Ñu ne ko mu nga Loodo. Mu yónni benn espèce ne ko boo demee nga ne Birahim 24 heures laa ko may mu génn Ndar. Mu ñëw fekk ko muy jàngale Xilaasu Dahab. Mu ñëw ne ko ma gouverneur moo ma yónni, nee na 24 heures la la may nga génn Ndar. Mu ne ko gouverneur moo wax loolu? Mu ne ko waaw. Mu ne boo demee nga ni ko moom mooy génn moom, te kooku taalibe Alaaji Malik, neel gouverneur mooy génn. Mu ngi ko wax ci 10 heures, ëllëg ci 8 heures lañ ko rapatrier. Moo keroog la gëj Sénégal te léegi dee na. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñu jox kàddu gi Aj Mara, moom it di ko ñaanal Yàlla. Soppe Cheikh Ahmed Tidiane a ngi nii nag, te man xam naa ci dara. At ma ñu daje fees.
Xalifa Babacar Si jël na ndam la. Awaay ku ma soppal Sëñ Babacar, loxo yi ca kaw, jógal taxaw. Awaay ku ma soppal Sëñ Babacar, jógal taxaw. Jóg leen, ku ma soppal Sëñ Babacar, jógal taxaw fii. Bilaay man yow yaay borom leer, Maam Xalifa.
Babacar Si jël, waaye yow yaay borom leer, Maam Khalifa Babacar Si. Sëñ Babacar Si, ku ko bëgg ci sa xol, loxo yi ca kaw. Babacar Si, waaye yow yaay borom leer, Maam Khalifa Babacar Si. Sëñ Babacar Si, ku ko bëgg ci sa xol, loxo yi ca kaw. Babacar Si, yow yaay borom leer, Maam Khalifa Babacar Si. Waaye ku sopp Sëñ Babacar Si, loxo yi ca kaw. Babacar, waaw waaw, yow yaay borom leer, Maam Khalifa Babacar Si jël na. Wa innani qad kuntu min ahli nnaari wa maskani bi ahli daari annaari isnaani arbaxuna xuuda kalada min umrati daari ida rumtal madad rumtal ida rumtal madad rumtal ida rumtal Imam Khalifa Babacar Sy ñi nar a baax yaay seen sëriñ Imam Khalifa.
Alaaji Malik dëgmal buntu ba muy Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Alaaji Malik ne yaakaaruma julli yi, yaakaaruma koor yi, yaakaaruma azaka yi, yaakaaruma dem Makka. E Alaaji Malik, loo yaakaar? Mu ni maa ngi yaakaar bëgg Sayyiduna Muhammad, wommat sama njaboot ñu bëgg waaji Rasulillahi, te waaji ku ko bëgg sa kër mooy aljanna, moom Sayyiduna Muhammad. Yëgoo ni Sawbaan moo njëkk créé Ahibba'i Rasul, fans club sopp Sayyiduna Muhammad. Sawbaan dafa toog, saaba yi wër Rasulillahi, muy xool njool Makka di ko xool ba yàgg rangooñ yi di dal ci dënnam, muy jooy jooy yu rëy. Mustafa ni ko: Sawbaan, looy jooy? Mu ni ko bëgg la. Mu ni ko jaruma, jaruma, jarul jooy, bëgg ma jarul jooy. Mu ni ko dama xalaat tëraayu bàmmeel. Jaadama ndaw, tëraayu bàmmeel yàgg na. Yëgoo ni bàmmeel suuf féete la kaw, suuf féete la suuf, féete la ndeyjoor, féete la càmmooñ, yow dong ak sa jëf. Bàmmeel laa xalaat, moo tax sama rangooñ yi di tuuru. Taxawaayu yowmal qiyaamati, yëgoo ni yowmal qiyaamati ñëppay taxaw, moo tax ñu tuddee ko yowmal qiyaama, bisu taxaw. Xam nga lu tax Yàlla ne damay vilipender jëfi jaam yi? Yowma tubla sarairu fa ma lahu min quwwatin wala nasir wa samaa'i dhati raja wal ardi dhati sada innahu la qawlun fasl wa ma huwa bil hazl innahum yakiduna kaydan wa akidu kayda fa mahhil kafirina amhilhum ruwayda. Bu boobaa kenn rek la ñuy yaakaar, muy waaj a tëdd Medinatu Munawwara. Xanaa bâche bi ku sopp Sayyiduna Muhammad newu fi. Maa ngi joobe bàyyi Fatuma ak Ummu Kalsum, Roqaytu ak Zeynabu, bàyyi Abdoulaye Ibrahima Qasim, maami Abdou Khadir Jilani, maami Cheikhuna Tidiane, yaakaar yi borom Touba, soppe Cheikhul Hadji Malick, góoru góor ñi, géeri géer ñi, garmi gararan yi, lingeeru lingeer yi, ku ci def nii Yàlla nekk sa laissez-passer aljanna. Moom rek moom Rasulillahi ëllëg yawmal qiyamati mooy ndab li nga xam ni bu këppoo ñëpp dañe. Yàlla ni malaayika boobu ñu naan Asrafil walal buftu bi, yawmal qiyam taxaw. Alquran nañu ko nettali: yawma yunfaxu fi suuri fa taatuuna afwajan wa futihat as-samaa'u fa kanat abwaaban wa suyirat al-jibaalu fa kanat saraban inna jahannama kanat mirsadan li-taaghina ma'aban labisina fiha ahqaban la yazuquna fiha bardan wala sharaban illa hamiman wa ghasaqan jazaan wifaqan innahum kanu la yarjuna hisaban wa kazzabu bi ayatina kizzaban wa kulla shay'in ahsaynaahu kitaban fazuqu falan nazidakum illa azaban inna lilmuttaqina mafazan hadaiqa wa a'naban wa kawaa'iba atraban wa ka'san dihaqan la yasma'una fiha lagwan wala kizaban jazaan min rabbika ataan hisaban rabbu samawati wal ard wa ma baynahuma arrahmanu la yamlikuna minhu khitaba yawma yaqumu ar-ruhu wal malaikatu saffan la yatakallamuna illa man adhina lahu arrahmanu wa qala sawaba dhalika yawmul haqq faman sha'a إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. Bu boobaa Adja Adama Ndaw, sa soppe ba Sayyiduna Muhammad moom rek Yàlla taw tawu neige 40 ans, taw ko ca barrière wurus ba ca Medinatul Munawwara, mu daaneel barrière ba, barrière ba daanu, muy dal ci bàmmeelu Mustafa. Adja Umu, sa soppe ba Sayyiduna Muhammad mi nga ziyaare ji woon, bàmmeel ba di xar moom Muhammadu Rasulillahi. Yàlla ni ko nabi tëddal de, siestal yow Sayyiduna Muhammad. Alhaaji Cheikh Seck, sa soppe boobu Sayyiduna Muhammad nabi di sieste ca bàmmeelam, Yàlla ni ko nabi, feeg ndox mi dajaloowul sa njeñ bul jóg yow Sayyiduna Muhammad. Bàmmeel ba di xar, muy taw tawu neige moom Muhammadu Rasulillahi, muy taw muy dal ca bàmmeel ba. Waa ma ni xanaa bâche bi ku sopp Sayyiduna Muhammad new fi, ku ma soppal Rasulillahi na jóg taxaw ñu sara xolle, ku sara xolle Yàlla nekk sa laissez-passer aljanna, ku jóg taxaw Yàlla nga tàggoo tànku yi metti. Waa ji Muhammadu Rasulillahi nga xam ne bàmmeel baa ngay xar, muy tooy dal sa tànk ya, ba yàgg mu dajoo sa oom ya, ba yàgg mu dajaloo ca ndigg la, ba yàgg mu dajaloo ca njeñ la, bàmmeel ba xar. Moustapha ni bëri jóg jekk waa taar wa. Adja Adama Ndaw, sa soppe ba loo njool njool ànd ak Moustapha mu sut la mbagg, moo amul droit sut mbagg Muhammadu Rasulillahi. Loo gàtt gàtt ànd ak Moustapha, Moustapha sut la. Moustapha dekki jekk waa taar wa, tàllal loxo ya moom Sayyiduna Muhammad bëgg julli. Yàlla ni ko rasul, tey du bisu julli, sal tu'ta ishfa tushaffa. Moustapha ne juróom yi man rek la ko Yàlla jagleel: ana awwalu naasi xurujan iza bu'isu wa xatibuhum iza wafadu wa shafi'uhum iza hubisu wa mubashiruhum iza yisu bi yadi lyumna mafatihul janna bi yadi lisani walhamdi wa min warai alfun min almalaika kaannahum lu'lu'un maknun. Sayyidu waladi Adama, Adama faman dunahu la faxra. Ku ma soppal Sayyiduna Muhammad ñu na def nii ñu màggal waaji rasul dekki jekk waa taaro. Adja Adama Ndaw, bu Moustapha dekkee xam nga day dóor pa jëm buntu aljanna, nga koy xool mu changé couleur. Lu Yàlla bind moo ci gën a jekk, moo ci gën a taaru. Lex ya, sama Maam Alaaji Maalik ne ndoxu wurus mooy circuler ca lex ya moom Sayyiduna Muhammad, ka anna fi xaddihi ma zuhubi jara mulaahikan wajhul judraana wa alami. Nga xool sa soppe ba Adja Adama Ndaw, nga xool ko mu changé couleur, xeef ya rangeloo. Adja Ummu Njaay, sa soppe boobu Sayyiduna Muhammad, nga xool ko xeef ya rangeloo, yéen yi sëq moom Muhammadu Rasulillahi, bakkan ba ni coleet, benn leer di ci circuler, bu yéegee arash jaayu, bu wàccee kursi yu jaayu, nopp ya taxaw, tuñ ya ñuul kukku, 32 dents yu gën a weex perkal, sacré Yàlla ci kaw, sacré Yàlla ci suuf, ndomba baat ya wërngal, dënn ba yaatu, xasab ya tàlli, baaraam ya sew, tenq ba moo gën a nooy coton. Lu néew bu nekkee ci loxo Moustapha bare mu bare barkeel. Que sa grâce et son salut soit sur le plus noble des prophètes. Xanaa bâche bi ku sopp njool Màkka newu fi, ku ma sopp Rasulillahi na jóg taxaw ñu màggal Muhammad Rasulillahi. Que sa grâce et son salut soit sur le plus noble des prophètes Muhammad ibn Abdillahi, ainsi que sur sa famille et ses compagnons. Muhammad gaawal gaaw, loo wax baax na, ma daaneel kaddu gi ndax fi xaaji tafsir jaar moo tax loo wax. Waa ma ne ana soppe njool Màkk yi, dama bëgg bâche bi ñun ñëpp ñu àndandoo di iltizaaz, di fettasu, di fettasu. Digguma dara de. Ana soppe Seyduna Muhammad yi, ku ci def nii Yàlla nekk sa laissez-passer aljanna. Waaye balaa ngaa wax loolu da nga may waxal borom bëre kaare bi lu mu wax sëñ Babacar Sy. Adja Adama Ndaw, yéegoo ni sa góor gi borom bone carré bi, borom sacré Yàlla bi, borom lion d'honneur yi, borom listiqaama, borom tekk ak dégg, le marabout de tous les risques, Seydi Aboubacar Sy, doomi soxna Roqaye Njaay mi ñu tuddee léegi ki dugg ci l'islam. Ana taalibi sëñ Babacar Sy ko soppal borom bone carré bi laa wax. Jërëjëf. Gaawal. Sëñ Babacar Sy ne sama taalibe Adja Adama Ndaw, su góor gi sëñ Babacar Sy ne balaa ngaa xam ne am nga sëriñ, yàlla na yéex. Sama taalibe bu ñu roof ci bàmmeel, man Babacar Sy maa lay teeru. Du ma ca yem, teg la sama loxo bàyyi El Hadji Malick. Du ma ca yem, teg la ci loxo Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. Ana taalibi Cheikh yi, ku ma soppal Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. Wal waarisu al qutbu at Tidiane yu Ahmadu wal alamu al haadi mufidu shariati amaddaka anwaaran hawa wirdahu alladi banathu yada taa imam al bariyati. Waa tant bi, ku sopp Cheikh Sidi Ahmed Tidiane, waaye mu teg la ci loxo Sayyiduna Muhammad. Te Yàlla ne du ma tas yaakaaru rasulillahi yawma laa yuxzi llahu nabia walladina amanu maahu nuruhum yas'a bayna aydihim wa bi aymanihim yaquluna rabbana atmim lana nuurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadirun. Ousseynou, dama guddee, loo wax?
Muhammad al Ahmad al Mahmoud taharaha.
Maa ngi ñaal ku ci def nii déwén, Yàlla nga ziyaara ji Sayyiduna Muhammad.
Muhammad Ahmad al Mahmoud taharaha.
Sëñ Babacar Sy ne turam Muhammad la, turam Mahmoud la, Yàlla ko laabal moom Sayyiduna Muhammad. Yëgoo ne sëñ Babacar Sy ne yëgoo ni maam ya dañoo tedd, baay ya dañoo tedd, moom Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Jërëjëf. Sëñ Babacar Sy ne yaati dina dikk ma xabtukumu sippukaayu Sayyiduna Muhammad. Ne ëllëg yowmal qiyaamati benn ker mooy am, muy keru rasulillahi. Sëñ Babacar Sy ne ëllëg yowmal qiyaamati ku Yàlla keralul ci keru Moustapha nga yendu ci naaj bi. Ne yaati dina dikk al aminu, ku Yàlla wóolu muy rasulillahi. Waaw, ma ne ana taalibi sëñ Babacar Sy mooy joobe Sayyiduna Muhammad moom sëñ Babacar Sy. Loo wax? Laqad sadaqa Allahu rasulahu ruya bilhaq la tadxuluna almasjid alharam in shaa Allahu aminina muxalliqina ruusakum wa muqassirina la taxaafuuna fa alima ma lam taalamu wa jaala min duni dalika fathan qariba. Huwa alladi arsala rasulahu bilhuda wa dini alhaq liyudhira ala dini kulli wa kafa billahi shahida. Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, def leen ni waay, def leen ni, def leen ni ñu màggal Seydina Muhammad. Sëñ Babacar Sy kay joobe. Sëñ Babacar Sy ne moom la Yàlla wóolu, bu dul woon moom Yàlla du bind dara. Jant bi Yàlla nga koy alimenté ci leeru Sayyiduna Muhammad. Weer wi Yàlla nga koy alimenté ci leeru rasulillahi. Sëñ Babacar Sy nee na suuf si ak asamaan si Yàlla nga ko bind ci leeru rasulillahi. Ne mooy ko jóg ndey ki nga xam ni jàngul dara, waaye moo raw adduna moom Sayyiduna Muhammad. Jërëjëf. Mani Ousseynou. Waaw këñ, mani macha Allah, seen maam Alaaji Malick, maa ngi daaneel kaddu gi. Seen maam Cheikhul Haaji Malick, Alhaaji Cheikh Ahmed Tidiane Seck, sa maam Alaaji Malick, yal nañu ko Yàlla fayal. Sa maam moo départ bi muy départ dara xewul. Sa maam Alaaji Malick yëgoo ni Xilaasu Zahab, sa maam bi mu koy taalif circonstance a tax Alaaji Malick taalif Xilaasu Zahab. Alaaji Malick bi muy taalif Xilaasu Zahab boobu bët yi gëmm na, gisatul moom Maodo, waaye muy jàngale téere buñ naan Qurratul Lafsa, di ko jàngal góor gi Abdul Karim Gay, mu koy jàngal ba yàgg moom Alaaji Malick muy jàngale ci gàtt yi, muy xar ak bëy. Moustapha musu see passé 100. Alaaji Malick ne gàtt bu ne am na tur. Maodo topp na rasulillahi ba wax la mbaam ma, mbaam ma ma nga tuddoon Yaafuur. Alaaji Malick topp na rasulillahi ba wax la berkel ba mooy doomu fas ak mbaam, ma nga tuddoon Dul Dul. Alaaji Malick topp na njool Makka ba wax la fas bi mu njëkkee xare mu gën a siiw ca fas ya, ma nga tudd Sëkbu. Ma ni Maodo bindal, mu ni lahu min al xayli sëkbun sabhatun zaribun sijlun wa tirfun lidazun dhul Xaali numi Maam Xaaji Malick ne bi may départ dara xewul, mu ni góor gi dafa juum, jël benn gàtt boo xam ne ñaari tur la am, mu def ko muy ñaari gàtt, benn gàtt bu am ñaari tur. Alaaji Malick jël xalimaam gàgganti téere ba, jël xalimaam ni bi xawsatin du'iyat aw xaysatin yamanun shaatun lahu xamarun uddat fala tahimi. Maam Xaaji Malick siggi, góor gi ni ko dama bëgg sa bibliothèque bi nga wax ma kuy Seyduna Muhammad. Waaye sa maam jël plume moom Alaaji Malick commencé ni fas yéene wu ma ko woon de, waaye maa ngi tagg waa ji, waaye tant bi xanaa ku sopp borom parasol bi Cheikhul Hadji Malick Sy Bakary dara maan aram loo kumba caam fa wadd farma Jóob bugguma penda paate penda xar yàlla bopp coor, bàyyi sëñ Babacar Sy borom bone carré bi, bàyyi sëñ Babacar Sy borom sakkare yàlla bi, bàyyi sëñ Babacar Sy. Xanaa taalibi sëñ Babacar Sy newuñu ci bâche bi? Ana taalibi sëñ Babacar Sy? Ku ma soppal borom bone carré bi sëñ Babacar Sy, bàyyi Alaaji Mansoor borom ñaari kaala yi, bàyyu xalifa bi, xalif général des Tidianes, Sëriñ sëñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour, yal na Yàlla yàggal ko fi ba naal yi mu naal mu yeggale ko. Baayam mooy borom ñaari kaala ya, moom Maam Alaaji Mansour da daan nekk jagsaaw, néeg boo xam ne amul toiture, mooy taw ci kawam, ndox mi sañul dal ci kawam, mu amee ñaari kurus di ci wird. Bu demee ba xaaja guddi muy appel góoru Yàlla yi naan: yaa rijaalallahi hubbu laysa gayrallahi rabbu lan tanaalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbu. Mooy bàyyi Alaaji Abdul Aziz. Ana ñu sopp borom bijjaaw bu rafet ba, Alaaji Abdul Aziz, góor ga nekkoon ay numaadi Tiwaawan jagsaaw, wuutu baayam, wuutu ay magam 40 ans 6 mois, 15 fan, zéro faute, dossier sans tache ni rature. Xanaa bâche bi ku ma soppal Alaaji Abdul Aziz ne wu fi? Ana soppee da baax yi? Alaaji Abdul Aziz ne yow Yàlla, safara mën naa lakkaate, waaye maa ngi ñaan xeetu njool Makka bu kenn dem safara. Alaaji Abdul Aziz ne Adja Ummu bi dee benn jëmm la, volontaire naa, yow Yàlla jëlal suma jëmm nga of ko safara ba safara fees dal, xeetu njool Makka dem aljanna. Yàlla ne waxoon naa waa ji ni ko xeetu Moustapha yëpp, Alaaji Abdul Aziz, Yàlla ne du jël sa jëmm di ko of safara. Yow Alaaji Abdul Aziz, ku la bëgg këram mooy aljanna, sa mbooloo këram mooy aljanna. Yàlla ne xeetu njool Makka ñetti xaaj lañu, ñoom ñëpp seen kër aljanna la. Alquran moo ñu ko jàngal: summa awrasna alkitaba alladina stafayna min ibadina fa minhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil xayrati bi iznillahi dhalika huwa alfadlu kabir. Fadlul kabir xam nga mooy lan? Alaaji Ablaye Guèye Ciss: jannatu adnin yadxulunaha yuxlawna fiha min asawira min zahabin wa lu'lu'an wa libasuhum fiha harir wa qalu alhamdulillahi alladi adhaba anna alhazana inna rabbana la ghafurun shakur alladi ahallana darul muqamati min fadli la yamassuna fiha nasabun wa la yamassuna fiha lughub. Alaaji Malick ne ma départ man Maodo, Cheikhul Hadji Malick ne ma départ Yàlla rek ne fi defaru moom Yàlla ba mën a defare, jël ci leeram bind leeru Seyduna Muhammad Ahmed. Yëgoon ne sama maam Alaaji Malick ne maa ngi départ man Maodo, man borom septième gaar, fekk Yàlla bindagul dara, Yàlla defaru ba mën a defare. Sama maam Alaaji Malick ne jël ci leeru Yàlla, Yàlla jël ci leeru Moustapha, bind arash, bind kursi, bind asamaan, bind nit, bind jinne. Lu Yàlla bind, Yàlla nga ko bind ci leeru Seyduna Muhammad bi muy nekk leer Ahmed sa turandoo. Yàlla bindul dara. Qad kaana nuuran wala lawxun wala qalamun wala samaan bi illa wa qad rufiat wala jinaanun wala naarul jahimi wala arshun wa farshun wala hujbun qad intasabat wala jibalun wala barrun wala shajarun wala riyahun jarat fi sahliha wa sarat wala dawaabun wala insun wala malakun. Waa tant bi xanaa ku sopp Seydina Muhammad new bi? Wala malakun wala insun wala malakun wala wuxushun saat fi waariha wa dabat fal kullu min nuurihi arrahmanu awjadahu lawlahu ma kanat al anwaaru qad sataat. Sama Alaaji Maalik ne ma jël sama xalima ni wa innahu arada Allahu nashatana abana min nuurihi nuura nabil alami. Mani mani mani, macha Allah. Mani ñiy servi nank rek, ma yeggale kaddu gi nank rek. Waaw, ndax xam nga kii perturbé mooy kii jotagul palaatam te xamul ndax dana jot palaatam. Mën naan ca gannaaw la ne mooy perturbé. Leer ga Maam Alaaji Maalik ne fa la départ leer ga. Adja Adama Ndaw, fu leer ga jaar, Maam Alaaji Maalik nettali na ko. Fukki géej ak ñaar sabbal fa Yàlla.
Géej gu njëkk ga 10,002, ba ca topp 10,001, ba ca topp 10,000 at, ba ca topp 9000 at, ba ca topp 8000 at, ba ca topp 7000 at, ba ca topp 6000 at, ba ca topp 9 2 1. Sama waajee raw moo gën, mooy sayyidil awwalina wal axirina. Maam Maodo ne fa qudratun minnatun min qabla azam wa rahmatun saadatun li muslimi karamatun baada fi l abdi manzila hidayatun wa nubuwatun fala tehimi. Maam El Hadji Malick ne topp naa ko ba Moustapha mi ngi gane adduna, moom rek moo gane adduna, nu kenn musul gane adduna. Adja Adama Ndaw, kuy gane adduna da ngay jiital sa bopp, waaye sa maam El Hadji Malick ne Sayyiduna Muhammad bi mu tollee ci gane adduna, ñuy màggal juddoom tey fii ci kër Adja Adama Ndaw, kër El Hadji Cheikh Ahmed Tidiane Seck. Ana soppee Sayyiduna Muhammad yi? Maam El Hadji Malick ne bi mu tolloo ci juddu dafa ni yaay damay juddu, heure bi jot na. Nee na ci saasi lal tànku ndeyjoor ba, sukk bëtu oom ba, tàllal tànku càmmoñ ba, sukk bëtu oom ba, tàllal loxo ndeyjoor ba, bank ñeenti baaraam ya, tàllal baaraamu sànneekaay ba, naan allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila. Maam Alaaji Malik ne yuumi sababata miqbadan asabiahu misla almusabbixi yarnu al ulwa zahima mi. Maa ngi ñaan kenn ku ne ka nga dendal nga jox ko loxo ni ko baal ma ak baal naa la.
Di gërëm ñëpp nag. Ousseynou Ndoye, ñu ngi lay yóbbante ngërëmu waa Guy Mariama Layen yëpp, ndax ba ñu Cheikh xalaatee dafa war a defar jàkk ji, tàggu ci sëriñ ba mu xojju ndigal, mu woo leen waxtaan, ngeen ànd ceeg moom, surtout yow nag nga am ci Pastef nag, ba jàkk ji sotti ba ñu inauguré ba léegi yaa ko yor. Ñu ngi lay yóbbante nuyoo ci mboolem Guy Mariama Layen ak waa jàkk ji yëpp. Yal na Yàlla fay sa taxawaay. Ñu ngi nuyu sunu mag Seega Saaxu ba mu di ko ñaanal Yàlla na tànk yi wér. Ñu nuyu sunu mag Cheikh Ndoye bu Alaaji Amadou Assane Ndoye, moom fu mu toog rek sunu xel du mës a jug ci Alaaji Ahmed Ndoye. Kon Cheikh Ndoye, ñu ngi lay nuyu di la ñaanal Yàlla gudd fan wi, di ñaan Alaaji Ahmed Ndoye Yàlla yaay leesal yërmandeem ca fu mu tëdd ci barke yonent bi. Di guy Pata Seck, Pata ñu ngi lay nuyu di la sant. Kamu Seck, ñu ngi lay nuyu di la sant sa taxawaay, Yàlla na Yàlla fay leen. Am mbooleem xaritu Cheikh yëpp, nee na ñoom ñëpp mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen sant seen taxawaay bi ngeen taxaw ci wetam. Lii nag xéewal la, waaye nuyoo yëpp ak ngërëm dañ ko teg ci loxo mag suñu imaam Colonel Habib Seck, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla dolli gudd fan, Yàlla dolli ko wér. Lii ñu fi teewee ren, Yàlla nañu fi Yàlla mayaat kattan ñu teewaat fi déwén. Sutura nag ataranga suñu borom moo ko am, Yàlla nañu ko Yàlla dolli ba mu mat sëkk. Nii ma gërëme woon Abdou Ndéné, noonu lay gërëmee madame Seck Zor, Yàlla na ko Yàlla fay. Sëy si na ci kër gi, waaye nag wax dëgg Yàlla Seex jëppi ko, Aadama jëppiwu ko, ndax ku nekk xam ne ne Ahmed Seck ndeyam ak baayam rek ñoo ko ñor. Moo ma waxoon fii ne ma ca ba muy ngénte ne man benn royukaay laa am, man Ahmed mooy sama pap. Benn façon laa bëgg, ni ma bëgg a mel mooy ni sama baay mel, noonu laa bëgg a mel. Te yaakaar naa ne mi ngi ci yoon bi, Yàlla na teeri, Yàlla na ko fi Yàlla may gudd fan wér, defal ko seen njaboot yëpp. Aadama, xol yëpp sedd na, Yàlla na Yàlla doolu sutura. Lii Yàlla na yàgg, Yàlla na sax, kenn du fi jëlee xol bu naqari. Te nag ku fi jógee dina am loo yóbbaale, parce que léeg-léeg nit di jàng way di dem rek te doo fa jëlee dara. Mais dafa mel ne panel la ñu def tey, kenn ku ne am na loo xam ne boo demee di nga ko yóbbaale, mu yokk sa cofeel ci Cheikh Seydi Hadji Malick, waaye yofeel ci yokk sa cofeel ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Cheikh Tidiane. Loolu Yàlla na leen ko Yàlla fay yéen ñi ko organisé. Ñu gërëm nag ñëpp, di jox kàddu gi Alaaji Lamine Samb, di ko ñaanal Yàlla ci yaram, ci tegginam. Ñun ñëpp dañ koy seetaan ci télévision bi di ko xool, waaye nag mu doy ñëpp man nag ci sell, waxtaanu sell. Kon Yàlla mi am sutura, Yàlla na Yàlla loolu sutura.
Naaw ba ñu ubbee suñu kàddu ci turu borom bi subhanahu wa taala, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nuyu leen nuyoo jullit ak mbokkum jullitam, di ñaan Yàlla li nuyoo lamboo tey ak ëllëg, Yàlla nañ ko Yàlla boole defal. Ndax nuyoo bii ñu nuyoote mu di asalaamaaleykum, nuyoo waa àjjana la, Alquran a ko wax: laa yasmacuuna fiha lagwan wala ta'thiman illa qiilan salaaman salaaman. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Fa tabarakallahu, di jiital ci nuyoo bi suñu baay Alxaaji Mamadou Seck, suñu baay Alxaaji Abdoulaye Guèye Ciss, di nuyu suñu wëllëre Xaaji Habib Seck, di nuyu Cheikh Ahmed Tidiane Seck ak soxnaam Adja Adama Ndaw. Yal na Yàlla fay leen. Ñaan gënu ko rëy.
Yal na Yàlla fay leen, te li ngeen bëgg yéen a ko xam, yal na Yàlla defal leen ko. Ñaan ëppatu ko. Di nuyu tàggatu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu suñu xarit, suñu mag, suñu wëllëre, suñu soppa de Abdoul Aziz Samb ak suñu njaboot gi ma àndal yépp. Di nuyu xaaj Tafsir, di ko ndokkeel mook xaaj Mara. Fa tabarakallahu, kàddu yi rafet na, ñu bégal ñu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba Abdoulaye Gaye ñëw bégal ñu ci Maam Seydi Hadji Malick. Benn point rek, 5 minutes rek ci lay wax. D'accord nañ ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ku Yàlla bind ak lu Yàlla bind ci barkeem la la binde. Yaakaar naa d'accord nañ ci. Te teraanga ak daraja bu ñuy jox doomu aadama ci barkeem nga ko amee. Waaye ba ko Yàllay tagg dafa bàyyi juddu baag lépp, askan waag waajur yaag maam yaag yépp, tagg ko ci li nga xam ni ku la ko ëpple moo la gën, te moo di jikko. Moo ko waxoon wa innaka la ala xuluqin azim. Jikko yooyu nag mbokk yi, yaakaar naa ni miin nañu gàmmoo ci nettali histoire yonent Yàlla Muhammad. Waaye li nga xam ni moo di jikko yi nag jot na sëkk, wax dëgg Yàlla ñu roy ko ci. Ci lay soog a ëpp njariñ. Donte cofeel gi sax, ndax nee na man ahabani kaana ma'i fil janna, ku ma bëgg mag yow ñooy àjjana. Tafsir wax na ko sànq, defe naa fii xaw ma mara. Waaye li ci gën a am solo mooy roy ko ci jikkoom yi tax Yàlla tagg ko, moo di yërmande. Ku bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam da ngay am yërmande, ndax mooy nabiyu marhamatin. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminina raufu rahim. Yàlla ni gis na kii du doxandéem, ci seen biir la bokk, di yonent bu tedd, di ko noobul. Seen wan Yàlla, wan gi ngeen wan Yàlla, lankal ko weddi alquran, dérangé wu ko. Yitteem yépp mooy ñëpp sauvé ëllëg, jubóog Yàlla. Mu nekk yonent bu am ñeewant ak yërmande, muy rauf di rahim. Rafatu mooy boo ñëwee sa doom ju ndaw daw dogaale la, nga yëkkati ko taf ko ci sa xol, kooku mooy rafatu. Rahmatu soog a ñëw muy yërmande. Kon ku bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam da ngay am yërmande. Ku la tooñ nga baal ko te doo tooñ kenn, te soo tooñee nga baalu ki nga tooñ. Muy benn. Yonent Yàlla Muhammad ku woyofoon la. Woyof mooy juum ci wax wala ci jëf, ñu corriger la nga nangu. Wa xaaza ma xaaza, ngeen baal ma, lakin laa yumathalu min tawaaduin wa xushuuci alqalbi wa ratami. Ku bëgg yonent Yàlla Muhammad da ngay woyof, woyof toy. Waaye rëy mooy juum te nanguwuloo lànk. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Bokk na ci jikko mi tedd ya mooy sutura, sallallahu alayhi wa sallam. Waaye mbokk yi, weerante bi bari na, te Yàlla def ni li ngeen xam mu leer leen na ngeen ca téye seen làmmiñ. Waxuma nag la ngeen njort wala la ngeen dégg. Lawlaa iz sami'tum wa qultum maa yakunu lanaa an natakallama bi hada subhanaka hada buhtaanu azim. Keroog ba ñu tuumaalee Aïcha, Yàlla ni naam bu mbir mi amoon ta amul, su amoon ta amul, war ngeen cee mën a téye seen làmmiñ, waxuma la nag di ko weer. Kon ku bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam da ngay am sutura. Te kat nee na ci xadis, man satara musliman satara allahu lahu yawma alqiyamati. Sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku suturaal sa mbokkum jullit, su ëllëgee Yàlla suturaal la. Waaye loo xam wax, loo xamul wax, te fàtte sa bopp nag, fekk na am nga défaut yoo xamante ni bii yaa ngi ak moom, waaye doo ko tudd, bëgg ko ko tudd, nga jël sa làmmiñ teg ko ci deru gor yi, wóorul. Sallallahu alayhi wa sallam ba Abdoulaye dafa wax xadis bu yéeme. Dafa toog saxaaba yi ba yàgg mun leen: xam ngeen ki perte dëgg ëllëg yawma qiyaamati mooy kan? Ñu ne ko xanaa ku Yàlla jox teraanga ba yàgg teraanga ji jeex.
Wala Yàlla jox la teraanga mu jekki-jekki lépp naaw lakk. Mu leen déedéet. Xam ngeen ki perte dëgg? Ñu ne ko ah, mu ni ëllëg lay doon yawmal qiyaamati, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Te fii lay tàmbalee, parce que di nga nekk ci deru gor, Yàlla di jël ay bàkkaaram di la ko sëf, jël saw yiw di ko versé ci compte jëfam ëllëg yawmal qiyaamati. Muy xam ngeen ki perte dëgg mooy kan? Ñu ne ko déedéet. Mu ni mooy ki ñëw ëllëg yawmal qiyaamati, Yàlla nangu julleem, Yàlla nangu koor ga, nangu azaka ja, nangu aj Makka ga, nangu jokk mbokk ga, ba yiwam yépp mat, tabarakallahu. Waaye yiwam yooyu dafa tolloog xaq yoo xamante ni amel na ko mbokkum jullitam. Yàlla jël yiw wa di faye ba mu jeex, du am benn yiw. Yàlla jël seeni bàkkaar sëf ko ko, Yàlla na ci Yàlla musal. Kon bu ñu bëggee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dañuy suturaalante ci suñu biir. Bi ci des moo di sallallahu alayhi wa sallam ku am kóllëre la. Kóllëreem mi ngi feeñ ci soxna ma Xadijatu. Keroog ba Alquran wàccee ca xaaru Xira Makka, mu gis Jibril mu indi Alquran ci iqra ba ci allama insaana ma lam yaalam. Ba mu ñëwee, Xadijatu moo ko defal. Wa qaa'ilan zamminuuni tarfaul xumami. Xadijatun sakkanat, bàlle ma gaañi ndax maa ngi tëj. Bil qalbi qaa'ilatan lam yuxzika Allahu fi daarayni la takami. Xadijatun, Xadijatu mu ni sakkanat, dalal na, bil qalbi, ci xol yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, qaa'ilatan, di ko wax ni ko lam yuxzika, du la gàcceel mukk, Allahu, Yàlla, fi daarayni, ci tey ak ëllëg. Kon nag laa takimi, bul jàq, bul jaxle, jàmm rek ngay am. Moo tax bi Xadijatu génne àdduna, ñu denc ko Makka, mu ñëw Médine, Aïchatu ak Xafsatu, Aïchatu Abubakar Sadiq moo ko jur, waaye Xafsatu Sidna Omar. De toog ba yàgg ne mu yëngal bopp bi ni cey sama soxna sa ak a baax. Su ko defee Xafsatu ak Aïchatu ni ko waaye yow mën a fàtte màggat googu? Mu ne kooku mënu ma ko fàtte. Ba Alquran wàccee ak sama tiitaanga ga moo ma defal, mu jël alalam ak léppam jox ma, te njaboot gi ma Yàlla jox ci moom la ma ko Yàlla jaarale, kooku mënu ma ko fàtte. Fatimatu bintu Asadin di yaay Seydina Ali, ba mu génnee àdduna keroog, tabarakallahu, bi ñu koy denc, gas bàmmeel ba noppi, sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw ni xaarle ma ma ñëw. Bi mu ñëwee dugg ci biir te dafa lu yàgg, génn dugal leen soxna si, kii mook Aminatu mi ma jur ñoo yem ci man. Loolu lay kóllëre, ndax Yàlla moo ni wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'uula. Na ngeen di matal kóllëre, ndax kóllëre Yàlla da koy laaj ëllëg. Ma nekk ci benn anecdote. Suñu mbokk Babacar Gueye, Yàlla Yàlla yërëm ko, ku Yàlla mayoon la. Dafa ni jën ak ndox dañoo fasante kóllëre. Ndox ni ko may naa la nga dëkk ci sama biir. Mu dëkk ba yàgg mool ñëw sànni mbaalam jàpp génne. Jën ni ko ndox waxoo ma woon lii de. Mu ne ko xaar ma rek di léegi ma ñëw. Nee nañu jàpp yóbbu ca kër ga, tabarakallahu, defar ba rosi daal di ñulug. Bi ñu ñulugee jën gestu ni ko kiir ndox, mu ne ko ankay mën a de, newoon na la foo nekkee ndawal rek ma nekk fa ñeex. Kon loolu mooy kóllëre. Ah, tabarakallahu, kon yal nañu Yàlla defal tawfiq ba ñu mën a roy sallallahu alayhi wasallam ci jikkoom yooyu. Loolu rek moo ci des nag. Jikko yi baax na, ñu ngi koy nettali, juddu baag yépp, tabarakallahu, waaye la ca des nag mooy jëm koo dund ci li gën a amee solo. Xoola conférence yi, gàmmo yeeg, tabarakallahu, waaye léeg-léeg nga dégg kaddu goo xamante ni bi da nga naan lii naka la ko jullit mën a xalaate, waxuma la di ko wax. Te kat koo ñu ci doo jullit mu attan laa jaay bakkanam, te bis bu ne mu wax nit teg ci dara mbokkum jullitam loo xamante ni tabarakallahu bu ko baalu àdduna tukki. Kon Yàlla nañ Yàlla roy leen ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla bu mu doon suñu mujj gàmmoo, Yàlla nañ ko gàmmoo at yu bare bare bari te mu ànd ak wér ak tal ak fekke. Xaj Samba, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di yeesal kóllëre gi, di la ñaanal Yàlla ci sa taxawaay ci diina ji ak tariqa bi, macha Allah.
Jox Abdou Aziz mu def ñaan ñu yeweeku. Abdou Aziz, bismillah.
Maanaam ñu def ñaan rek, ñu def fatiha, salaatul fatihi, ayatu kursi yu, qul, falaxi, naasi, Tëje ko salaat faate, ñaan Yàlla, Yàlla bu mu nekk si mujj gàmmu. Lépp lu ñu fi ñaan, Yàlla na ko Yàlla nangu bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Bismillah, ñu def ñaan gi. Wal ikraam innaka laa tuxlifu mii'aad. Yàqi allahumma salli ala sayyidina Muhammadin faati lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa naas xaq bil xaq wal haadi ila siraatika al mustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi azim. Salaatan taftahu abwaaba rida wa taysir wa tughliqu biha abwaaba sarri wa madrata wa tasir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa mawlana fa ni'mal mawla wa ni'man nasir. Kam abrat wa sabat bi lam siraatuhu wa allaqat araban min laqati lamami. Man yaxtasim bika yaa xayran wara sarafan fallahu xaafisuhu min kulli muntaqimi. Wa man takun bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nusratuhu in talqaw husdu fi xaajaami la tajimi. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun wa salaamun wa salaamun ala al mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Dak Medina, Dak.